إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا.
عسير ما لم يره نسير وزل إلى أني هناك أسير. عسير ما لم يره نسير وزل إلى أني هناك أسير.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa kulli man tala. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi sunu borom teg ci kanamu njabootu Cheikh Issa muy Sëriñ Abdou Latif, di nuyu mboolem ñi njaboot gi ko teewal fii ci jotaay bi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am lool mbégte ci jataayu xam-xam, jataayu diine, jataayu suuxat mbirum sëriñ bi. Di ci am mbégte lool, di leen ndokkeel it ci wuy si bi. Nu bëggoon a jëm duggee waxtaane tuuti rek lu jëm ci taxawaayu jigéen ci diine islaam, muy lu am solo ndax sunu boroom tabaraka wa taala bi mu giñee ci attiin wa zaytuun wa tuuri siniin, muy ñetti béréb yu sell, muy baytul muqaddas ak jabalu tuur ak Makka. Ñetti béréb yooyu ci la sunu boroom giñ ne doomu aadama bi mu ko bindee daf ko bind mu mat sëkk, waaye mu delloo ko ba mu gën a suufe ci way suufe yi. Doomu aadama dafa boole ñaari mbir, dañ ko bind ci nëbub suuf, waaye suñu borom wol ci ak leer. Moo tax mu ni dañ ko bind ci melo wi anam gi gën a rafet, waaye ginnaaw bi it ñu delloo ko ba mu gën a suufe ci way suufe yi. Doomu aadama la melale ñooñu noonu yi, daal ni ba mu des ñi nga xamante ni gëm nañu Yàlla te la ak ngëm laaj ñu nangu ko, te mooy gëm ak jëf ju yiw. Bi suñ borom settee ko kii gëm ngëm gu dëggu di jëf-jëf yu yiw ci ni moom képp moo dul delluwaat ba ca suuf li suuf, mu mel ni kon borom xel mu ne laaj na nga xam kon lan moo lay boole ca ñooñee suñu borom settee ne ñépp wàcc ba ci suuf ba mu des ñooñu. Ci geneen wàll sunu borom giñ ci jamonoom ni doomu aadama yépp a perte, daldi ne ba mu des ñi nga xam ne dañoo amul ngëm tey jëf-jëf ju yiw. Kon Yàlla na jëf ju yiw jooji di tax nit ki bañ a perte, jëf ju yiw jooji di tax nit bañ a arrière ba ca suuf li suuf. Yàlla na jamono bu ne Nit boroomum xel di ko gëstu, di gëstu lan mooy jëf ju yiw jooju. Te nit suñu boroom daf ko bind mu mel ni matière élastique ci misaal, mën naa tawee ko ba fu ne mu mën faa àgg, waaye boo bàyyi it dafay banku kotom. Mu mel ni kon doomu aadama mi ngi nekk nit ku mat liñ mat nit ci kaw nañu ko yare ak nañu ko defare. Bu ñu ko yaree bu baax, defar ko bu baax, fu ne mën na fa àgg, mën naa àgg sax ci di genge ak malaayika yi nga xam ni seen lépp ak leer la. Waaye mu di bu ñu ko bàyyee it, yaruñu ko, defaruñu ko, mën naa dëpp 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 ba yées baahima yi. Moom la suñu boroom wax ci njëlbeenu aaya boobu ma tudd, summa radadnaahu asfala saafiliin. Te melokaan woowu yi ñu wax ci doomu aadama, muy buñ ko toppatoo fu ne mën a faa egg, buñ ko sàgganee fu ne mën a faa egg ci yées. Ma ne loolu ñaari xeet yépp ci yam, muy góor ak jigéen. Ku ci ne rek mën naa àgg fu ne, waaye nag mën naa yées ku ne. Te yamale googu suñu boroom yamale góor ak jigéen ci loolu yi ma wax dafa bari lool ci aaye alquran, bari lool ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it jamono di ko wone, di wone jamono bu ne li suñu boroom wonoon jàngaloon ci alquran, yonent bi wax na ko, jamono bu ne day wone ne nit foofu la nekk. Muy buñ ko toppatoo mën nay ku ne, waaye buñ ko sàgganee nag mën naa yées ku ne. Suñu boroom ci alquran bi muy tudd dani jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi, way gëm yu góor yi ak yu jigéen yi, jaamukati yàlla yu góor yi ak yu jigéen yi, way dëggu yu góor yi ak yu jigéen yi, way muñ yu góor yi ak yu jigéen yi, way toroxlu yu góor yi ak yu jigéen yi, way sarxe yu góor yi ak yu jigéen yi, way woor yu góor yi ak yu jigéen yi. Lu mu ci rek danaan day wax ni ñi ko mel ci góor ñi ak ñi ko mel ci jigéen ñi, ñiy wattu seen bopp ci góor ñi ak ña koy wattu ci jigéen. Daldi ni ñiy tudd yàlla ci góor ñi lu bari ak jigéen ñiy tudd yàlla lu bari. Daldi ñooñu de suñu boroom waajalal na leen ak njëggal. Mu mel ni kon foofu fis na fi lool yamale gu sunu boroom yamale góor ak jigéen ci jikko yi nga xam ni moo leen di eggale ci dayo boobee. Bi muy digle bi mu ne qul lil muminina yaxuddu min absarihim la wax, neel jullit yu góor yi, mu ne yonte bi neel jullit yu góor yi nañuy damm seenub gis. Waaye dajaa teg ni wa qul lil muminaati yaxdudna min absarihin, waxal jullit yu jigéen ñi it ñuy damm seenub gis. Bam ne maa kaana li muminin wala muminatin la ca teg, yellut ci benn jullit bu góor wala bu jigéen, iza qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Yonente bi dellu wax ni jigéen ñi ñooy Ŋàddiiti góor ñi, ñooy seeni xar. Maanaam bu fekkoon ni góor ak jigéen dafa meloon ni jenn jëmm, suñu boroom xar ko, jigéen ñi ñooy wenn xarit wa ca des. Alxuraan noonu la tuddee ay jigéen ñu am ay cër ci diine, ñu am ay daraja fa Yàlla, nett li seeni xissa ngir bëgg ñu doon ay royteef ci jigéen ñi ñëw seen gannaaw. Mu nett li ci soxna soo xam ni dafa tollu ab diggante, dafa ëmb. Ba mu ëmbee la wax sun borom ni ko lii ma ëmb ci sama biir bi de neseer naa mu doon sab jaam di la liggéeyal. Iz qaalat imraatu imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Bi mu ko ne lii ci sama biir bi yow laa ko may, nangul ma ko, bëggoon mu doon ku sax ci di jaamu Yàlla di taxawal diine. Ba mu juddoo di jigéen mu am déception, jàpp ni li mu doon ñaan sunu borom daf ko nanguwut. Mu ni rabbi inni wadaatuha unsa, Yàlla man de dama ko jur far mu doon jigéen. Fekk ne Yàlla xam na ni jigéen la jur, waaye nag sunu borom nangu ñaan googee ca jigéen joojee, muy sayyidatuna Maryam. Maryam li muy tekki mooy al aabida al xaadima, mooy kuy jaamu di liggéey. Wa inni sammaytuha Maryam, mu ni tudde naa ko jaamukatu Yàlla di liggéeyal Yàlla. Sun borom bi mu ko defee muy jigéen it, mu def mu barkeel féete ca jaamukaay ba ca jamono boobu. Église lañ ko mën a tudde, waaye mooy maabadu naasira, jaamukaay ba nekkoon ca fa ñuy wax an naasira. Mu mel ni jigéen jooji nga xam dafa toll foofu yi am lu mu ëmb may ko Yàlla, danañu ci jànge itte ju kawe, ni ko kawe itte ngoogu, ndax ñaanut Yàlla mu doon doom ju doon am mbër, ñaanut Yàlla mu doon doom ju doon milliardaire, ñaanut Yàlla mu doon doom ju doon président, waaye dañu Yàlla maa ngi lay ñaan sama doom ji doon ku lay jaamu di la liggéeyal. Itte ju kawe. Mu mel ni aaya boobu danañu ci dégg ne ndekete bari na doom jooy seen ak cër bu mu mën a am ak melokaan wu rëy wu nekk ci moom, fekk ne way juram moo ko ko fàgguloon. Ñuy bàyyi xel bu baax kon ne way jur bari na lu mën a fàggul doom jëkk muy agsi ci jamono, ndax melokaan woowu yi nga xam ni mooy melokaanu Maryam dafa mel ni yaayam moo ko ko fàgguloon jëkk muy gane jamono. Mu mel ni noonu suñu borom di waxe ci alquran ci ni góor ak jigéen ku ci ne cër bu ne mën nga ko am. Saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ cee amoon ak dégg. Saxaaba yu jigéen yi ni ko góor ñi dégge woon lañu dégge woon aaya yooyu. Moo tax danañu nu taalifal ay téere tuddee ko rijaalun xawla rasul, muy jàngale jikkoy saxaaba yi ak seeni melokaan ak seen itte ju kawe ak seenu jàll ci mboolem fànni. Waaye noonu la ñuy jànge ay téere yu ñu taalif tudde ko nisaun xawla rasul, ay jigéen ñu nekkoon ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te fuñ tudde góor tudd leen ngir seenu njàmbaar Ci fànn yu bari. Noonu la ñuy jëlee, ni ñuy jëlee ci saxaaba yu góor yi ay duruus, ay leçon, noonu la ñu koy jëlee ci saxaabiyaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu it ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ab kuréel du dañ mukk ci sama xeet di taxawee mbirum diine, di taxawee mbirum Yàlla, di taxawal sunna ci kaw suuf. Ni ñu koy gisee ab kuréel ci góor ñi, noonu la ñuy gisee kuréel bu jigéen buy taxawee taxawaay boobu yi ci diirub li taarixul islam di dox. Buñ ci doon joxe ay misaal, soxna si ñuy jëkk a indi ci ku am taxawaay bu rëy ci diine ba histoire dootu ko fàtte mukk, mooy soxna Khadija radiyallahu anha. Soxna Khadija mën nañu ni kenn jiituwu ko ci gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar la ñuy tudd ni moo jëkk a gëm, waaye bu fekkee moo jëkk a gëm ci góor ñi, Khadija mooy ki jëkk a gëm yonente bi ci aw jigéen. Mu mel ni ñoom ñaar ñoo seexoo ci ak ngëm. Te it li Khadija làmboo ci ak njàmbaare, làmboo ko ci ak ñaw, làmboo ko ci ngëm gu dëgër, waxuma jullit yi waaye ñi dul ay jullit sax umpale wuñu ko, umpale wuñu Khadija. Khadija doonoon ab commerçante boo xam ne mbooleem goney Qurayshin day ñëw ci moom, mu di leen jox ay marchandise ñuy dem di ñëw ci ay santaas yuñ ci war a am. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba nubuwa gi ak seegul, bokk ci ñoo ñii di ñëw di jël ci marchandise yi ci Khadija. Bi mu ñëwee mu doyloo ko moom Khadija, jox ko marchandise mu dem dikk, sun borom def ca barke bu baree bari ci xelam mu ñaw akub settantalam. Ci la gisee màndargay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon màndargay nit ku kawe ci kaw suuf, ba tax mu sàkku ci moom mu denc ko. Khadija ci ak ñawam ci la ràññee mbirum Yàlla ak mbirum seytaane, ndax wax yu gi ñëwal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wetam, te ak wax yu bi masaan di ñëw yonente bi bis bi lu mu sedd sedd ñaxtooy xëpp, am melokaan wu ñàng wuy feeñ ci moom, ngir moom mu xàmmee ba xam lii ay rab la wala ak wilaaya la wala ak nubuwa la. Ma ne soxna Khadija radiyallahu anha ci ak ñawam ci la xàmmee lan mooy mbirum Yàlla, diggante mbirum Yàlla ak i rab. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wax yu gi masaan di ñëw dafay am melowu ñàng woo xam ni ku xamut ci Yàlla dara mën ngaa jàpp ni lii ay rab la. Waaye ci ak ñawam mu ni dana xam ba xam lu mu ci, ndax bu dee malaayika du gis awra, te jigéen léppam awra la ba mu des li ko diine may muy jëmmi xarkanam bi ak tenk yi. Mu muri bopp bi loola ni për. Bi mu delloo siwaatee mu muuraay bi loola dellusiwaat, mu muriwaat ko loola delluwaat, mu xamee ca ni kon lii mbirum sunu borom. Mu doon jigéen joj jox na jigéen ñépp leçon ci dalal xelum borom kër, ndax yonente bi jóge na ca xunti ma ñëw ak tiitaange di lox fee mu daan nekk di wéet ba malaayika mi feeñu ko fa ni ko iqra.
Jàngal. Mu ne ko man de wax dëgg mënumaa jàng. Yonent bi nee na mu jël ma naj ma ba ma sonn ba sonal ma, bi ma bàyyee ni ma jàngal, nee na mënu ma ne ko wax dëgg mënuma jàng. Mu def ko ba muy ñetti yoon, mu ne ma iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Juróomi aay yooyu bi mu wàccee yonent bi ba mu ñëwee dafa ñëw di lox, daal di ne Xadija man de dama tiit ci sama bopp. Waaye ana lu mu dalale xelam? Dani ko kàlla, man dani ko mukk, wallahi laa yuxzika allahu abadan. Ni ko mukk, yow de wóor na man Yàlla du la gàcceel mukk ci ndax yi ma xam ci yu baax yi ngay def mënta ànd ak Yàlla di la gàcceel. Ne ko da nga jokku bokk, da nga fekk aw gàngal wu mënalul boppam dara nga gàddu, da nga fekk ku ñàkk nga faggul ko lum jàpp, baa da nga fekk lu ñu ñàkk nga faggul, da ngay teral gan. Ay jikko la yoo xam ne mënta ànd ak Yàlla di la gàcce. Te it luy ak dëgg it bu ñëwee nga jàppalante ca ak ña ko woote, kon Yàlla du la gàcceel mukk. Mu doon loo xam ni dañ ci jële leçon jigéen ni mu war a dalale xelum borom kër, saa bu ñëwee ak fër-fër mu seet nu mu dalale xelam. Kon kooku kenn la ci ñi taxaw taxawaayu leer ci islam. Gannaaw bu mu faatoo moom soxna Xadija la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël ku ñu wax soxna Sawda bintu Zamaa, moom la jëkk a jël ginnaaw soxna Xadija. Waaye moom itam mu am lu am solo lu ñu cay jànge moom soxna soosi, ndax bi ko yonente bi yoree sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi mu jël soxna Aïcha muy ab xale bu tuuti, dafa dem ba ci biir mu gis ni yonente bi amee ak cofeel ci soxna see, mu may ak ayam Aïcha radiyallahu anha. Ndax tab googu mi ngi am ba léegi. Jigéen ju ni bàyyi ma fi te sama ay ma may ko soxna sii ngir gis ni kii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam fonk ci xolam, mu may ko ayam te toog. Waaw, tab googu loolu kenn ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, muy soxna Sawda. Bu dee soxna Aïcha radiyallahu anha, gannaaw bi soxna Xadija jàllee ba soxna soosu jàll, moom la yonente bi jëkk jëlaat ci soxna mu doon xale, moom képp la mas a jël ci gone, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom soxna Aïcha. Mu doon ko am ak ñaw, doon ko yaatu ab xam-xam, doon ko jàmbaare boole ci loxoom daan dugg ci lépp. Nettali nañu ay yoon xadiisul ifk, te soxna Aïcha nettali ko boppam di wax ni yonente bi daan def saa bu masaan jëm ci ab xare, nun waa këram dañuy tegoo ay bant ba xam kan moo ci war a ànd ak moom ci tukki boobu muy tukki. Ba benn bis nee na bant bi dal ci sama kaw, ma war a ànd ak yonente bi ci tukki boobu. Nee na bi ñu demee ba xare bi jeex, ma génnoon di doxe aajo, bi ma dëppee sama caq réer, ma di ko wër, ma di ko wër, di ko wër ba guddee ci, ba tax ñii doon xare jeexal nañ ba takk seeni bagaas ba ñëw berkende bi ma nekkoon, ñu ñëw ni ko cas teg ko ci kaw giléem bi. Booba diisuma woon diisaay boo xam ne su ma ci nekkee ak su ma ci nekkul danañu ko xàmmee, te it seenu maandu te mayu leen ñuy miri xayma bi di xool ba xam maa ngi ci biir wala nekkuma ci biir. Ñu jël rek xayma bi teg ko ci kaw giléem daal dàq dem. Soxna si nee na ma ñëw jaaxle lool ci xale bu jigéen ci ab àll, ñépp dem, mu jaaxle daal di jooy ba nelaw. Nee na bi mu jooyee ba nelaw, suñu borom loolu tawfeex la ci moom ngir nelaw yëpp nelaw ba mu daataan yeewu fajar jot. Fekk am na ci saxaaba yi koo xam ni da daan def bu ñu xaree ba noppi Dafay fanaanee naafil la des ginnaaw, doon ko baax. Waaye lam jublu ca des ginnaaw ga it mooy bëgg ku fàtte bagage mbaa nga rotle bagage mbaa dara ci sa ginnaaw mu mën koo for ëndaale la. Foofu loolu foofu la féetale woon ab liggéeyam moom. Soxna si nee na mu seen luy ñuul ci miir yi fajar gi, mu jàpp ni bagage bu fi wadd la, mu ñëw di ko seet si far muy man. Bi mu ñëwee baat bi mu wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kii de suñu yaay. Mu ni soxna si nee na baat boobu moo ma yee. Maag moom waxuñu benn baat bu weesu dafa yësal gileemam ni ma waral ma war, ñu dabe ci. Waaye bi ñu dabee yonente bi, gone gu jigéen gu fanaan àll fajar am ku ni ñoo xeet ak moom teg ko ci kaw gileem, loolu setalu Yàlla képp fa des. Ñëpp surtout naafeq yi daal ciy xuus ak doole, daal di nag ñoo ngi ñii, waaye kenn ci ñoom muccul ci moroom. Noonu lañ leen tuumaale. Yonente bi it wax yu gi bu ñëwul nit la, li fekk wax yu gi ñëwul leeral ko ni ko lii nii la demee, xëy bu suñu borom daf ko teel bopp, moo tax dara leeru ko ci. Bi mu ci amee ak jaaxle ngir kii soxnaama fanaan na àll, ñu am ku ni ñoo xeet ak moom, tuumaal lañ leen léegi te Yàlla leeralu ko ci dara, léegi du def lu dul diisoo lu ciy xalaat. Am comme laaj ni ko loo xam ci xale bii, mu ne ko ah man de wax dëgg sama kër ñi xawma ci ñoom dara lu dul lu baax, li ma xam ci moom daal mooy gone la, man nay togg wacc fa bagage ba jur gi ñëw di ko lekk, waaye lu dul loolu du xawma ko ci. Wax nañu ne yonente bi diisoo na ak Seydina Ali ni ko loo ci xam. Seydina Ali bañal yonente bi ab coono ak fër-fëri xol jëm ci am tax na mu bëgg ko noppal, ni ko Yàlla tegula coono bu jigéen bu toll nii. Mu mel ni daf ko junj ne ko bu la nar a sonal wàcc ko. Loolu rek ci doomu aadama, ci jikko doomu aadama xaw naa indi ak noonoo ci diggante soxna si ak Seydina Ali radiyallahu anhu, am fa diir bu yàgg.
عسير ما لم يره نسير وصل إلى أني هناك أسير. عسير ما لم يره نسير وصل إلى أني هناك أسير. مليء ما لم يره لله في النبي وما لي بخير الله يوم مسير.
إن الذين بايعوا الرسول